Dikkati na coowal fonds politique ak fonds spéciaux fi mu ne moo samp ci réew mi, samp cuukeelam, ñu jël leen di leen yàlla yàlle ni di njeeru xew. Tribune yéen kaay naan maan coow la sax moo soriyantoog luy jeex, ndax barki démboo njaay kàddu Ousmane Sonko ci coowal 3 milliards ya dage primature woon day daal dinay weddi Ousmane Sonko ba maar day taali. Ma nga naan en tant que dage ma ne la masuma gérer ay fonds spéciaux. Yéen kaay bi naan man tension ah Makodou Sène daal dinay weddi ba maar day taali bépp interpellation goo xam ne Ousmane Sonko def na ko jëmale ci yooyu les fonds. Le Peuple Quotidien naan man fonds spéciaux yi nga xam ne xëy na ni may primature bal tàkkul sagar xeeñul cin fa xul bënnul yax ni meesanamu. Yéene kaay bi naan maan ex dage ba moom weddi na 3 milliards ya ba maar day taali, te naan kenn mësuma interpellé ci lii, mësuma gérer ay fonds politique, mësuma gérer it ay fonds spéciaux, te mësuma wax Ousmane Sonko it mu wax ak Cheikh Diba. Moom ci boppam ñëw na lu bari yoon laaj président bi yor fonds yi ngir ay action sociale. Lii Mimi Touré ko xamle. Ah, Le Peuple naan man tension ah populisme ak heure bu ñàngee nga victimisé wu ni ay fi mu toll nii daal lii la ñuy raay mbelle di ko séduire Sénégalais yi, te daa mel ni jàllatul. Le Dakar waa naan maan loo ci manti déggin moom Mimi Touré ma ngay démonter Ousmane Sonko ba maar de Italie. Vox Pop naan maan fi mu ne démenti yaa ngi mel ni tulleeg maale ci Ousmane Sonko. Mimi Touré nga koy weddi, dage bu primature woon nga koy weddi, waaye Parti démocratique sénégalais rëng-rëng na dal ci kawam. Yéen kaay bi naan maan Mimi Touré moom ma nga naan la Ousmane Sonko di wax ak la muy def comme Yàlla ak yàlli yore na ay fonds secret, loolu mooy dëgg, waaye fonds ya nag coow la moom moo di jàmm Casamance moom moo ko taxoon jóg, te fonds ya sax jàmm lañ ko tuddee woon. Ah, daaw mi ngi woon ci 2 milliards muy ren ci 1 milliard ak 700 million muy dafa jeex ba mu doon wut nag luñ ko yokkal. Te mi mee nga naan Ousmane Sonko moo ni fi woon fonds politique dafa araam. Yéen kaay bi naan maan ex dage ba yi day bu primature ma ngay démentir Ousmane Sonko ba maar day taali. Booba waa Parti démocratique sénégalais ñoom it ña ngay weddi kaddu yu Ousmane Sonko yi jëmale ci yooyu le fonds. Walf Quotidien naan maan fi mu ne daal dara seddul ci Ousmane Sonko, gaa yaa ngi koy dalee fu ne di ko sot soto ba maar day taali. Mimi Touré nga naan président bu Assemblée nationale 600 millions yoo xam ni deesu ko layal ma nga ca feggam nu mu koy def. Libéraux yéen kaay bi naan maan ci décret 2024 11 86 ba ña ngi cay weddi Ousmane Sonko it ba maar day taali. Laas naan maan waa PDS day kaddu yo Ousmane Sonko wax ci Abdoulaye Wade lii daal la nu weddi. Tribune yéen kaay naan maan loo ci manti déggit moom Mimi Touré ma ngay jël ay sox tuy tuy daal naan ba Ousmane Sonko nekkee prison maa ko doon dimbali. L'Enquête Quotidien naan maan déballage dëgg-dëgg bu rëy nag ci fonds politique yi moo ama. Aminata Touré tuumaal Ousmane Sonko nay jëfandikoo na 3 milliards ak 700 millions, te naan laataa dikkam rek dekese na 3 ci milliards. Ancien dage ba naan tension ah yooyu les dépenses yëpp dañu ko justifié. Parti démocratique sénégalais di contesté nag na Ousmane Sonko waxee ci décret ba. Suba teel yéen kaay naan maan loo ci manti dégg moom Socé Diop Jonn day ma ngay défendre Mimi Touré ba maar day taali. Ma nga naan Mimi ancien ministre la woon ci réew mi, def na ay at ci carrière politique loo xam ne nag ci état bu réewum Sénégal képp la ko liggéeyal. Yéen kaay bi naan maan gayndeeg bambugg ma nga naan am na parcours goo xam ne responsabilité lan ci mën a lamb daj loo xam ne da ko assumer ak rigueur, courage ak loyauté. Mënees naa wax nag ci position politique am yi, waaye saltel honneur am moom Socé Diop Jonn naan mukk, te naan jigéen ñi yëngu ci politique admiration day am ak acharnement ñoo cay ànd. Fii ci réewum Sénégal nag dañuy taxaw di fëgg dënd naan dañuy valoriser jigéen furaas, ndax bu jigéen yéegee ci combaxtal ndaw la ca kaw yore ay fonction yu mag ci état bu réewum Sénégal ñu tàmbali koo soxi bal ba maar day taali naan kon liggéeyal daal sa liggéey feeñ, waaye visibilité moom mën naa ñàkk. Naan kon mën ngaa am doole daal waaye bul franche ba mu ëpp, mën nga am ambition daal waaye da ngay noppi. Nan bàyyi waxante lu ñaaw li te jëf respect ci réew mi. Sénégal nag dafa soxla ay modèle, te suñu doomu jigéen yi dañoo soxla gis ne liggéey ak honnêteté ak mérite dëgg-dëgg mi ngi fay ci réew mi. Réew mi dañoo soxlay soxna yu mel ni Mimi Touré, xam ne dëgg-dëgg ëllëg mënees naa diriger daal ba maar day taal. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu coow laa nga ci Assemblée nationale. Ah, député yi Pastef yi nag mani la ña nga ñaabar ñaabare yóbbu assemblée foo xam ni seyal dong lay daal di mujjee. Yéen kaayub des média bi naan maan seen parti lan fa nekkal waaye nekkaluñ fa askan wa. Ma nga naan maan député yi ci boppam dañ leen faloon ngir ñu liggéeyal askan wi, waaye waruñoo liggéeyal ab parti ke. Kon seelub Assemblée nationale gi soo moytul dina am député yi lagg ci chômage fii ak 4 weer. Yéen kaay bi naan maan boo moytul man la président de la République tàbbal géej ay fonction yu Ousmane Sonko. Les Échos yéen kaay naan man en tout cas Lamine Lo ma nga bloqué Ousmane Sonko ba maar day taali. Assemblée nationale nag dàq ba jëmmi jamono plénière ba gannaaw se sunu Al Amin Lo ci sept sage Sonko ak ñamu àndal. Yéen kaay bi naan man tension ah ña ngay wax ci stabilité, wax ci élégance, waaye tam ci dialogue des institutions. Yéen kaay bi naan man fii ak 8 ci fan Conseil constitutionnel daal dina addu ci lii. L'info yéen kaay naan man xëccoo ba ci Assemblée nationale maar day taali moom président Diomaye ñaabar ñaabare na leen jébbal leen sept sage Ousmane Sonko dakkal wot ga daal wékkandiko. Le Quotidien naan maan guerre dëgg ci wàllu session.
Daal moo am ci Assemblée nationale, diggante exécutif bi ak législatif bi, kenn mayul sa morom dara. Sud Quotidien naan maan moo taxit mbir mi ña ngi koy attee jee ca Conseil constitutionnel. L'Observateur naan maan fi mu ne day nguur gi dañ koo ñaabar ñaabar yikki dem ba ca muru wis ba ñu ni ko fa tegg ma naan kon ña ngi ko coy buuxam déet. Yéen kaay bi naan maan ña ngi koy buux ca muru wis ba wel. Exécutif bi ma ni la lu mu samp rek, gaay ci Assemblée nationale simpi ko bal du tàkk sagar du xeeñ. Yéen kaay bi naan maan ñetti front ngi nii président tabbi ca lépp na ngir dindi galgal yi nga xam ne Ousmane Sonko ki gaayam ña ngi ko koy sampal. Fi mu ne moom président bu dëgëree rek mu daw làqu ca Conseil constitutionnel ànd ak Alamine Lo. Ousmane Sonko daal dina séance su tey bi dàq nan ko ba keroog sept sage di tontu fii ak 8 fan. 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan loo ci manti déggi politique gu réewum Sénégal daal ci temps nii la fa tëddee. Ousmane Sonko gaa yaa ngi koy sot sotoo ba maar day taali, mayuñ ko dara fu mu génnee gaa yi sot sotoo. Abdoulaye Wade di ko corriger, Mimi Touré di ko menacé, seen di weddi ay kàddoom. Askan wi waxtu woowu yéen kaay bi naan maan ña nga sa ngéem nekk ci coono goo xam ni maar day taali ñu mel ni lu leen fàtte. Caisse noire politique yi génnee yeneen i keesu lëndëm ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan Pastef ni ki tey dina wax. Vox Pop naan maan ay député Pastef ni ki tey dees naa man ab conférence de presse nag génn wax. Le Soleil yéen kaay naan maan booba day code du travail, code sécurité sociale gin doon yeesal ni ki démb ci Assemblée nationale, ñaar yëpp yéen kaay bi naan maan jàll na wel jàll na. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu ñaari soxnaa ngi nii de, kenn ki Tabaski Ngom la. Yéen kaay bi naan maan faraar dëkkam ña ngay sàkku liberté provisoire bu inspectrice bu trésor ba. Keneen ki professeur Fatimata Ly la, sargal nan ko ci leadership am ci wàllu dermatologie. Booba yéen kaay des média bi naan maan tension ah liggéeykatuk Sotrac ya woon, siyaas ya woon ak ama Sénégal woon ña ngay sàkku nag fay 10 milliards ak benn muta. Yéen kaay bi naan maan soobooti nañ ci grève de la faim ba maar de Italie. L'Observateur naan maan waxtu woowu de à tout moment ëllëg ci kàttanu Borom bi Nabou Leye mën naa génn kaso. Yéen kaay Futur Média bi naan maan ay avocat danoo soxla woon ab demande d'assignation à résidence, mu nekk ci kër dootul génn, ñu sampal ko it ab bracelet électronique, waaye weer man ni la délai ba passé tontu wunu ca lan ñaabar ñaabaree sàkku na ab demande liberté d'office, jébbal ko nag chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndakaaru. Yéen kaay bi naan maan ni ki ëllëg 10 heures dees na statuer ci moom, sukkandiku nag ci article 129 bu code bu procédure pénale ga. Défense ba moom ma nga naan Nabou Leye na des sa kaso ba, waaye ay avocat am ña nga naan dafa war a génn ndax keroog ba ñu defaatee ay test ADN France amul benn ADN goo xam ne lonk nañ ca bu Nabou Leye. Élément yu yees yi ña nga naan dafa relancé waat enquête ba. Kon L'Observateur naan maan ëllëg ci kattanu Borom bi à tout moment Nabou Leye mën naa génn ca kaso ba ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.